Ba tey tamit coalition bi ñu doon leen wax fan yële si ginnaaw ci diggante Haraka Ansar la Houthi ak Al-Qaida, naan ñu ngi ko doon jortu, ba tey mi ngi continuer di jaamay mbir yi feeñ ba léegi. Wusul xasarat min as-saudina muaxaran ila Sanaa wa Saad wa manatiq saytarati Houthina jamiihum min matlabin amniyan li Riyad aw muharidi, kama tamma taaqub ma wusul arba'a anasir min qiyadati mu'atala munzu sanawat ila qiyadati habla muhafazati bayda ila Sanaa. Lu mat daal ñeenti ci kibaaru xaada yi nga xamante ni waa Al-Qaida àgg nañ Sanaa ak àgg nañ Sanaa jaar ko Saad. Ñooñi nag ñu ci ëpp si ñoom ñu am ne ci Saudi lañ. Ñi ci gën a bari nag ñoo xam ne dañoo contre état bay daw Saudi lañ. Ñenn ñi ñoo xam ne Saudi da leen topp di leen tuumaal ni dañ koo def, dañ leen ñoo war a am problème ak yoon bañ leen di topp si yoon. Ñooñi nag Saudi xaway si ne ñoo leen wutal fuñ nekk. Ñooñi ay Saudi lañ, am nañ ay ndaje yoo xam ne am nañ ko seen diggante ka waa Haraka Ansar la Houthi. To taxam taqadu ijtimaat bi saklin ma samahu majlisul askari. Loolu nag ndaje yooyu ñu ngi ko tuddee al majlisul askari. Ñoo ngi ko doon defee ci benn dëkk boo xamante ci xibaar la, ci benn xalqa ci bu nekk ci Sanaa, ci côté Sobwa, ndax Bayda la ñuy jóge, fa lañ doon amee ndaje yooyu noonu. Mu ne waaw, ñii daal lahum adwaarun mutaaddida fi majlisi haysu yu'addu min awaa'il as-shakhsiyat as-saudiyya allati amila ala hamali xwaysiyina maahum munzu waxtin tawil. Ñii daal am nañ ay rôle yu ñu ràññeeku ci xaraka boobu noonu, ci ñoo xamante ni ci ñoo xaraka Ansar la Houthi yàgg nañoo am ay jëflante ci wàllu opération militaire. Majlis boobu ñu def nga xam ne moom tudd majlisul askari nag, li ñu si jublu mooy fexe ba boole majlis boo xamante ni si xaraka Ansar la Houthi ñoo si bokk ak waa Al-Qaida, ak ñi ngi leen di tuumaal ñi tamit dañuy am ay jëflante waa xaraka bu Somal nga xamante ni si Abu Ubayda moo fa ne. Abu Ubayda moomu nag ci semaine bi gis nañ ay communication yoo xam ne génn na ko di woo mboolem nit ñi nekk Somal ñu génn ànd ak moom xeex, daal di xeex contre état yi fay ñëw di leen coloniser, surtout ñu ci ëpp Éthiopie nag. Moom Abu Ubayda, Abu Omar, mi ngi tudd Ahmad Omar Dirie Maha Karate, moom mooy naayibam, ak ku ñuy wax Mohamad Sultan Mohammed moom mooy Moussa. Ñoom ñi nag buñ tuddee ci ñu buñ sukkandiku ñu wax Nadwa al Dawsari, nee nañ am na ay ngànnaay yoo xamante si jóge na Yemen jéggi ñëw Somal, jóge ca waa Haraka Ansar la Houthi, ñu jox ko Al-Qaida ngir ñu mën a continuer guerre ba. Al-Qaida bii nag fi ñuy wax yéen, ñi ci jaayante woon ak moom ñëpp nga xam ne Amadou Koufa ci lañ bokk, Monsieur Islam Muslimin ci lañ bokk, ñi nekk Somal bokkut ak nag ñi nga xam ne Daesh lañ bokk, ci lañ bokk. Ñoom ñëpp nag ki leen jiite mu ngi Iran, mu ngi tudd Sayf al-Adl, nga xam ni moom ngay dégg naan ko Xaabiru Sabil ak Almadani ak Xisaam nangam ak Xisaam Sayid ak mu bari ay tur rek, moo nekk Iran. Silsila bi nga gis ñu koy bind nga tudd ko Xaasi Gaza ak al Tufaan si axraqna jamihan, moom moo koy def di commentaire ci Tufaan Aqsa. Ki nga xamante ne si mooy Moustapha Hamid, nga xam ne moom mooy bind ci wakaltu Maafa siyaasi, moom mooy gorob Moussa Sayf Hadl, moom doomam la Sayf Hadl moom takk. Ñoom nag ay égyptien lañ. Ginnaaw boo xamante ne si nag Ayman Zawahiri yi gaañu na, moom mi moo war a jiite xaraka bi. Loolu nag nekk gum nekk Iran nag tax na diggante xaraka bi ak waa Iran ak xaraka Ansar la Houthi ak Al-Qaida dafa neex torop. Fàttaliku leen avant koor gi, waaw, day gën a gudd sax. Salaamaaleykum, man kay damay vocal. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, axbaar arab bi luxati arabia. Pakistan, diggante Iran ak Pakistan tey nag ñaari ci ay bés gi am na ñaari attaques yu fa am ci ñi nga xamante ni si ñooy waa Balus ak Sistan ak Baluchistan. Bu njëkk bi am na njëkk baat saxatu waay sëñ Fall bu njëkk ba jëppo taxtiril Balus tatabanna mas'uliya nasbi kamini. Ñi nga xamante ni ñooy jëppante taxtiril Balus daal, nee na ñu ngi wax ni ñu ngi déclarer seen responsabilité ci beneen ndëgg sarax boo xamante ne si defal nañ ko ñi nga xam ne mooy waa quwwatu Pakistan ci mantiqa bu tudd Koolo. Ma asfaraxan maqtalu siis dina dobe sabat axrin. Loolu la war nañu rey ci juróom benn ci seen militaire yi ak ñeneen ñoo xam ne gaañ nañ leen ci. Yaa xamante ne si mooy wax ci turu jamaa bi nga xamante ne mi ngi tudd Jawharam Balochi nee na daal inal xaafila, nee na bis boobu nga xamante ne si mooy moo leen doon yóbbu àgg na ci mantaqa ba, waaye daal def àgg na pour attaquer attaque boobu, waaye daal lu dul amoon na ay maxlumaat yoo xamante stratégie la, ay information yoo xamante ne si moo leen waral ñu bàyyi ko fa ba mu taxaw tuuti ngir am daal waxtul munasib. Min janibin, ci beneen wàll bi, axlana mutaxaddis bismi Tahrirul Baloch ni ki nga xamante ni si moo yor beneen xaraka bi nga xamante ni si mooy Tahrirul Baloch, nga xam ne mooy ajinda Baloch yi, mas'uliyya an salasati hajamaat muxtalifa ala qawaid al Pakistan wa markabat lati mutatawwira fi nahbi wa fi nahbi mawarid matani Balochi fi mantiqati Tashamani wa Kalat. Xaasum Njaay nee na daal ki nga xam ne mooy jënda police yi, ñoom it ñoom ci benn wàll bi déclaré nañ ñetti attaques yoo xam ne attaque nañ ko yu wuute ci ay béréb ci Pakistan, ci benn marqué boo xamante ni si ko spécialiste ci wàllu jël alal yi waa Balochistan yooyu noonu. Attaques yooyu nag dinañ ñëw ñoom ci niñ ko amalee. Waaw, mu ñëwaat ci leeral lu jëm lu muy maxtalu lu mat 10 militaire Pakistan rey nañ leen ci xaafila xaskari fi Nosoki wa istishhad isnayni min rifaq, ak ñoom it ci attaques yooyu ñàkk nañ ci lu mat ñaari nit, ñoom waa Jaysh Tahrir Balochi. Mu ne sarraxa mutahaddis bismi Jaysh Tahrir Balochi, ki nga xamante ni si mooy yor kaddu Jaysh Tahrir Balochi muy Jindaan Balochi, nee na daal asna i'laani mas'uliya inna muqaatili tanzim nasabo kaminan li xaafilati xaskari taabix li quwaati Pakistan. Moom bi muy déclaré, moom mi nga xam mooy Jindaan Balochi, nee na xeexkat bi daal dañoo tegal ak ndëgg sërëx benn biis boo xamante ni si quwaatu Pakistan ñoo ko topp ci ñoo ko moom ci mantiqa boo xamante bi ngi tudd Noski. Ma asfar xan maqtali xasara junud, loo xam ne waral nañu rey ci 10 militaire ci ñoom xalal aqal lum néew néew fala fawr wa isabata arba axarin, ak rey ñeneen ñe gaañ ci ñeneen ñeenti nit. Wa xaala ñi daal al police annahu xilaal al qitaal al matlub xilaal matlub istishhad isnayni min rifaq. Nee na daal gin ci diir bi nga xamante ni xeex boobu mu ngi am nag, ñaar ci seen àndandoo yi istishhad shahid nañ ci. Ñooñu nag ñu ngi bokk ci Jaysh Tahrir Balochi asna difaa an watan bi sajaa, ci jamono joo xam ñu ngi défendre seen réew ci ak njàmbaar wal basaala ak joxe li ñu amee lépp. Mu di fan mu dolli ànnal ana Hadnan Baloch, ki nga xamante ne si mooy Hadnan Baloch, istishhad ba da xitaalin maal xadu aksara min saa. Mu ne Hadnan Baloch daal faatu na ginnaaw boo xamante ne si xeex naa ak noonu bi lu gën a yàgg ak waxtu woo xam ne mi ngi ànd ak mi ngi ne ci jàppante di xeex ak ñoom. Bay na ma stashhada Yaasir Balochi, ci jamono boo xamante si ki nga xam ne mooy Yaasir Balochi faatu na mutaassiran bi juróom fi waxtu laaxiq, ginnaaw boo xamante ne si gaañu gaañu yi amoon ci guerre, moom Yaasir Balochi moo ko rey. Waaye Hadnan Balochi moom nee na xeex naa ñoom lu mat waxtu lëmm, ci jamono jooju la faatoo. Xeex ci njàmbaar ak joxe lépp lu mu am ci défendre seenum réew. Loolu nag mu ngay wéy di continuer jàppante, ndax amaan na yeneen jàppante amaat seen diggante. Waaw, ba tey Syrie tamit attaque boo xamante ne si ñii ñu woowee taw Tansimu Dawla Islam ñoo ko def ci wérab béréb boo xamante ne si ñii nga xam ñu waa Bachar Assad ñoo fa nekk ak Quwat Fatimi yoona ñoo fa nekk ci côté Hims, de benn faylax boo xamante ne si ñi ànd ak ñi ngi topp ci armée bu Russie. Ñi nga xam ne waa Daesh attaqué nañ leen démb ba am ay nit ñu am si ay nit ñoo xam ñàkk nañ seen bakkan. Loolu Syrie la xewe. Naaw attaque yooyu nga xam ne waa Jaysh al-Adl ñoo ko def, biñ ci jógee ñi nga xamante ne si ñooy waa xaraka bi, ñu waa Iran ak waa Pakistan tamit riposté nañ bayaan bi nga xamante si njëkkoon nañ ko génn, ay xas sawaarix lañ waxoon, ay midfa yoo xamante ne si xamoon ak yooyu ak frappe aérienne. Ginnaaw ci loolu nag, démb waa Jaysh al-Adl def nañ seen communication, bayaan saxafi boo xam ne wax nañ ni fi bayaani saxafi yuxlinu istishaad 12 min a'daai xaraka baynahum xiyaadayn Mawlana Hafiz Ibrahim wa Muwafafaqi Muhammad Ahmad Asahri xilal xaarati jawiyya mustaraka annaha Iran wa Pakistan fi mantaqati Banghos alwaaqi'a fi Pakistan sarqi xaadi hadi ihtilali Pakistan. Mu ne ginnaaw attaque yooyu nga xamante si ñoom ñi defoon nañ ko nag, attaque yi nag ginnaaw bi mu paree waa Iran ak Pakistan riposte nañ. Riposte yooyu nag 12 personnes gaañu nañ ci, 12 nit ci ñoo xamante si ada marak ci membre xaraka bi lañ. Ñooñu nag am na ci ñaari xiyaat yi ñoo xam ci lañ bokkoon, ñoo xam ci ñu faat lañ bokk. Kenn ki mu ngi tudd Hafiz Ibrahim, kenn ki mu ngi tudd Faqir Muhammad Ahmad Sahri. Xilaal xaarati jawiyya mustaraka, ci jamono joo xamante ci li ko waral nag mooy ay attaque aérienne yoo xam ne yu bokk la diggante Pakistan ak Iran fi mantiqa de Banghos al waqi fi sarqi Pakistan, fi Pakistan sarqi, mi ngi nekk ci Pakistan, ci penku Pakistan, boo xamante ni ci xaadi al ixtilaal pakistani, nga xam ni soof ñoom dañoo jàpp ne ba léegi daal dëkk boobu ci ixtilaal Pakistan la ne. Ba tey tamit attaques yi jeexul, ndax tey ji amaana yeneen attaque. Xaaral mu ñëw ci attaques yi amaat tey ji.
Salaamaaleykum waa Alhimma, ñu ngi siyaare bu baax. Ndongo la Vasini Ndiaye, Siya Ahmadou, ñu ngi lay siyaare bu baax. Cheikh Laat, ñu ngi lay siyaare, am na taxawaay, am na solo lool, yal na Yàlla defal la tawfiq. Ak Sëriñ Malick ak yeneen sëriñ ñi si biir groupe bi yëpp, ñu ngi leen siyaare, ak sama waa ji dafa alhamdulilah profil dafa lay siyaare, maa fàtte tur bi nag, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Si Amadou, ñu ngi lay siyaare. En tout cas yow de yaa ngi sàkku ci naar yi lu maam lu jomb pour ñu def ko, maam pour ñu jàppale Hamas. Naar yooyu ngay wax ay Mamlaka Arabia Saoudia, kii Dubaay ak dëkk naar yooyu noonu, ay Bahrain ak yooyu noonu, naar yooyu noonu ñoo dajaloo woon ci seen loolu ñuy wax majlis taawun arabi, ñu jël Hamas tas ñëpp ko munazama irhabiya, def ko Hamas. Ñooñu nag mënuñoo def Hamas comme munazama irhabiya ba bëti ko di ko dimbali, mënta ne. Parce que tey Sénégal gii bu fekkee ne dañoo jàpp xarakat Boko Haram bii xeex Nigéria, waaw, ni xarakat Boko Haram kat munazama irhabiya ba pare waa Boko Haram ba bëri ko waa naan Sénégal dañu war jàppale ci ngànnaay, loolu impossible la, mënta ne. Parce que nit mënu ko jàpp terroriste ba noppi ba bëri ko di ko joxaat ngànnaay. Kon yow da ngay bokk ci réew yi ngay wax dañuy dax mu ay terroriste. Yow kon adduna bi dañoo wax sanctionné waat la yow parce que da ngay jàppale terroriste. Moom la ko Arabie Saoudite ba fii ñuy waxee ne mu ngi tëj ñu bari ci Hamas ci kasoom yi, ba léegi ñu mu tëj leen fi. Waa Xaways yooyu doon nañ jàpp ay nit ci ñoom pour ñu bàyyi ñi jàpp ci Hamas. Am na ñu bàyyi, mais am na bari am na ñu téye. Léegi nag réewi naar yooyu noonu amuñ maam benn yiw du jóge ci ñoom jëm si ci Hamas. Aide alimentaire yi daal Qatar moo si xaw a tane yooyu noonu, léeg-léeg Bahreïn yi ñëw fa, Ordon ñëw fa, wala wàcc fa ay kii doon na ko def si guerre bi commencé yooyu noonu. Mais réewi naar yooyu amuñ aw yiw wuy jóge ci ñoom di ñëw ci Hamas. Même mu xaaw mi ñi si tane mooy Iran. Iran tamit mënul jékki-jékki di dugg ci guerre bi di xeex comme voilà ni ko yeneen réew yi defee, ni ko ñeneen xaraka yi def, ndax Iran du ab xaraka, am réew la. Am réew la dafa am ay mbir yu tegu ci kawam yoo xam ne tegu ci benn xaraka. Comme tey am réew la yor ab population nekk fa, mu bokk ci organisation yi, bokk nekk ONU, am fa aw xodo, nekk ci munazam yeneen yi. Am na yoo xam ne mënu ko. Bateau yi di jaar ci ay réewam di jàll, am réew mu ami bateau ñu jaar ci ndoxi jàmbur di jàll, avion yi di naaw si jawwi jàmbur ji, ay avion jàmbur di jaar si jawwam di jaar. Am yoo xam ne da koo war, am yoo xam ne da koy war a wuru koo def. Su ko defee ay sanctions da koy teg. Moo yor am réew am économie boppam boo xamante ni si daf ko war a assurer. Économie boobu mooy sàmm ngànnaay yi muy amee, parce que bu économie bi daanoo ngànnaay daanu, te sanctionné yi baaxut ci économie te baaxut ci ngànnaay tamit. Kon am na Iran am na noo xam ne noonu la war a dox, mënul rek di dox comme benn comme xara Hizbullah, wala muy dox comme Hizbullah Iraqi, wala muy dox comme waa xaraka Ansarullah Houthi, wala muy dox comme ay Hashd Shaabi, yooyu mënu ko. Lim mën a mooy tasarruf comme ni réew di doxee. Nëbbul jàppaleem ak waa xaraka Hamas, noonu nëbbu ko, mais nag ni koy ñenn ñi bëggee wàcc si géew bi di xeex guerre bi, wala Iran jóg bombardé Israël, loolu moom bu ko defee day tooñ àdduna bi te day métti si moom, ndax Iran du ab mouvement, ab xaraka la. Comme moom mi ngi si doon jàpp ba fii nii, ay jamono la gënoon métti, parce que bu njëkk ay Hamas ay xeer lan doon yor, jàpp na ci bañ am ay missile. Voilà, nañ continuer mu gën ci jàpp rek. Li ñu war a ñaan ñun ñëpp mooy Yàlla dogal guerre bi jeex. Su guerre bi jeexee, waa Gaza delluwaat Gaza, waa Hamas continuer waat defaraat seen i ngànnaay. Fii moo doon problème bi, fii moo doon problème bi, ñu changé waat, gën a continuer waat, Yàlla def tawfiq. Mais Iran moom du wàcc si guerre bi ci nii nii nii, wax dëgg Yàlla bu ko Iran Israël bombardé moom du xeex, parce que xeex bi arrangé wu ko, te tamit am réew la, du am xaraka.
Bi sama rijal musallahina fona annahum saytaru bi saklin kaamil ala baldati fi nooti sila wa hiya baldatun bi tariqati istirajiya taqum junubi gharbi wilaya. Ñi nga xamante si ñooy waa Fona, ñi nga xam ñooy musallay Fona, ñooy xeex foofu. Keroog Oustaz Sow mu ngi ciy wax, nee ñoom daal nee nañ nangu nañ benn dëkk boo xam mi ngi tudd Finoti Silam. Finoti Silam googe daal nee nañ nangu nañ ko bi tariqati stratégie, mi ngi ci yoon ci nekk ci béréb boo xam ne stratégie la bil gharbi wilaya, ca soowu wilaya boobee. Afada suhudul xayaan li waka anba Ethiopie anna junudu min junud jeysi Ethiopie a'damu madanina laqo bi balda. Neen daal ay nit ñoo xam ñoo teewe mbir ma fekke nañ ko, wax nañ ni militaire Éthiopie daal dinaa jàppante yoo san yooyu di am ixdaam nañ benn nit boo xamante ne si ab madani la ci dëkk boobu nga xam ne gaa yi nangu nañ ko. Loolu nag xam naa damay jàpp ne ab agent secret la wala ilaa ma wax naa lekk. Loolu mooy affaire Éthiopie. Tey tamit Baluchistan, tey daanaka Baluch rek moo fi gën a taxaw. Xat laa wa jarxa fi xujumin ala xaafila xaskari tabil xuwaat ila bi mantaqati Razak. Ay nit ñoo xam ne faat na leen ak ñoo xam ne Jam nañ leen ci mantiqa, ci béréb boo xam ne mi ngi tudd Rasak. Afada wasaa'il i'laam irani anna xaafila tabi'a asna musaraka fi munawara na fi munawaratin askari saada am na taarada li xujja musala bi mantiqati Rasak ma asfara an maqtal ahad xanaasir xaras sawr ku ñu wax Muhammad Rida Rasmi Najat wa zakara mutahaddith bismi munawara Ahmad Safahi anna arbaata musalina qutilu aydan fi istibakaati mimma usiba salasa madanina wa nuqila masfa. Ba tey ñu ne ay nit ñoo xam ne gaañu na ak ñoo xam ne rey nañ leen ci xaafila askari boo xam ne mi ngi topp ci waa Iran. Béréb boobu nag mi ngi nekkoon ci fu ñu wax Rasak. Afada wasaa'il ñi nga xamante si ñooy réseaux sociaux Iran yi daal, mbaali jokkoo yi topp Iran, wax nañ ni am na ay arada maam gaar na am force Iran bi ay as ci jamono joo xamante si mi ngi war a bokkoon ci benn munawara askari bu ñu waroon a def ay xuju musallaha boo xamante ay nit def nañ leen ko ci béréb bu tudd Rasak. Loolu nag waral nañu benn militaire bu tudd Mouhamad Rada faatu na ci. Ki nga xamante ne si moo doon porte parole communication kër wàllu communication ci munawara boobu daal, nga xam ne mooy Ahmad Shafahi, nee na ñeenti nit ci musallax ñoo nga xam ci yoroon ay ngànnaay faatu nañ ci, benn militaire gaañu nañ ci, ay nit ñoo xamante ne si ay madani lañ faatu nañ ci. Ginnaaw loolu nag xaraka bi nga xam ne mooy Jaysul Adl ahna wa ahla xaraka Jaysul Adl an musuliyata an hujum. Après ginnaaw loolu nag ci la waa xaraka Jaysul Adl déclaré nañ ñoom hujum bi ñoo ko defar. Sàkkar fi bayaan la benn communication bi nga xam ne génn na ko nag, ci la wax ni moom 12 xanaa seen min quwaatil amnil Iran xutulu xilaal istibakaat, 12 militaire daal ci waa Iran gaañu nañ ci jamono yi nga xamante ni ci istibakaat yi am nañ seen ci jamono jooju ci dëkk bu ñuy wax Rasak bañ masala arbaa min muqaatil, ci jamono joo xam ni ñeenti nit ci seen militaire yi ñoom shahid nañ, ñoom waa xaraka ay sax ñoo wax noonu. Waaye daa fa masdar ana madani do Abdurrahman Abdullahi Ayzan Zada usiba ma sajara, ku ñu wax Abdullah ak jabaram ak benn ak ay doomam fa gaañu nañ ci jamono joo xamante ni ci attaques yi am na, ndax markab bi nga xamante si moom la gars yi attaqué, biñ ko attaqué ñi ci woon si oto bi dañoo riposté. Bi ñu riposté nag bal yooyu si génne soqante boobu bal yi doon dóorante moo waral kooku gaañu ci ak ay am ci gaañu gaañu ak ay doomam ak jabaram, moom Muhammad moom noonu moom Abdullah moom ne. Waaye nag nee na yóbbu nañ ko ca hôpital ba. Li si loolu gisaat nañ jamono joo xamante ci hélicoptère militaire boobu daal muy wër ci béréb boo xam ne mi ngi tudd Rasak ak béréb boo xam ne mi ngi tudd Ser Bahar wa Iran Nasar ak beneen dëkk boo xamante yeneen dëkk yoo xamante ñu ngi nekk ci mantiqa bulus boobu noonu lu mat ay waxtu waxtu. Loolu nag waral na njàqare ci dëkkandoo yi nekk foofu noonu. PAF mooy ñi nga xamante si ñooy contre Hind, nga xam ne ñooy wil si xaara hindiya, nga xam ne mooy PAF googu noonu nga xam ni ci frontière Inde ak Pakistan lañ nekk. Ñoom nag semaine bee dañoo attaqué woon Inde yi, waaye nag Pakistan daa mujj bu bëtt ci seen kaw, Inde yi rey ci ñoom ñaar par nangu seen ngànnaay. Tey jii nag ñoom it dañoo xëyaat tuba yu Inde yi jatu leen mel ni soccat. Nusiba jaysu saabi al munahida lil xaasiya kaminan li xuwaatil hind wa qutila xamsa junud min ñoom daal. Tey ji kamin bi leen dogal daal dañ leen tegal ak ndëgg sarax, moo waral ñu rey lu ma juróomi militaire ci militaire Inde yi. Kaa nax daa xuwaat musallaha bi silaahi naariya na bi silaax naadira lil xaaya. Ñoom daal armée yi ñu yoroon armée yu raara raar la, min tiras Laos M112, méta bi noonu la tuddoon. Beneen méta bi mi ngi tudd beneen méta bi xafif la li dababaat mudaada li dababaat, ak beneen saaru ngànnaay boo xamante si pour lance-roquette la yoo xam ne dañ koy dóor nu mu tuddati char de combat. Wa bana di xujo min classe MP MD 90, saari ngànnaay yooyu daal lañu yoroon. Bi ñu xeexee ak ñoom nag am na yeneen ngànnaay yoo xam ne nangu nañ ko, ndax dañoo rey militaire Inde yooyu juróom ci ñoom, ñenn ñi daw ñu nangu seen yenn ngànnaay yi. Ngànnaay yi nga xam ne ñoom moom la Inde yoroon ñu ngi doon ngànnaay yoo xam ne ci Romaani lañ ko liggéeyee. Waaw, ba tey Somalie tamit waxoon nañ ko. Somal googu tey ji ki nga woowe Fouad Mohamed Khalaf moom moo nekk ca diggante Éthiopie ak Somalie seen frontière ba, ndax waxoon nañ leen sànq ni déeri yi daal Abu Ubayda woo na dëkk bi yëpp ni leen kaay la ñu xeex ak Éthiopie. Nee nañ Éthiopie da leen bëgg a ixtilaal, waaye état bi nekk Somal nag amul fulla ju toll ni jóg di xeex ak Éthiopie. Léegi nag moom moomu daa bëgg léegi nit ñi ñëw ànd ak moom mu dem xeex ak ñoom.
Frontière boobu nag ku ñu wax Fouad Mohamed Khalaf mi ngi dafa teg. Fouad Mohamed Khalaf am ponkal mu toll ne taala xumb la, moo nekk ci frontière ba. Kooku nag kuñ xam ci wàllu terrain bi la, mais tamit dem na def na benn sortie démb wax ni sabab yi nga xamante ni si ñu ngi Somal daal war nañ génn fekki wuy ji woote kooku nga xam ne mooy amiru qaida foofu noonu, mooy Abu Ubayda Ahmad Omar Dimiri moom, ngir génn xeex contre ixtilaal bi nga xamante ni si Abiy Ahmed Ali nar na leen ko def si Éthiopie, nar a jógee Éthiopie, ndax xuwaat Éthiopie boobu dafay jéggi frontière bi di dugg Somal. Mu ne nag ixtilaal boobu nga xam ne Éthiopie da leen kaa bëgg a def, te Abu Omar, Abu Ubayda di koy wax ni nii nañ génn xeexe ko, moom mii moom la fa Abu Ubayda teg ci frontière boobu, moo fa moo ko contrôlé. Xaada maydaani la, waaye nag ku aay la jafe wàllu woowee mu ne nga xamante si waa Afrique yi ñu ëpp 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 ci réewi Afrique dañ koy jéem a wër pour jàpp ko. Moom Fouad mu xaalaf moom neen daal képp koo xam ne yaa ngi dëkk Somal te bokk sa ndawi Somalia, war na la nga jóg jëflante ak waa Éthiopie gi bëgg a ixtilaal seen réew mi, ñëw nag def li nga xamante si moom la Omar Dérié moom di wax Abu Ubayda, ngir lan xeex défendre sa réew te jihaad. Te jihaad kat buntu la boo xamante ni si yéen sax nee na buntu la ci buntu àjjana yi, képp ku ci dugg rek yaa ngi jëm àjjana. Moom Ahmad Dérié neen daal mi ngi woo ndaw ñëpp ñu ànd ñëpp ñëw sa xeex ba fekk ko sa terrain ba jàppale ndaw ñi ndax défendre seen réew. Képp koo xam ne dañ laa rey ngir da ngay défendre sa alal, kooku shahid la. Képp koo xam ne dañ koo rey ngir da défendre am réewam, kooku tamit shahid la. Kon te shahid moom buntu àjjana la. Kon daal amul lenn lu fa ñu def lu gën a farataw ñëw wuy ji woote kooku nga xam ne mooy amiru Daesh, amiru Qaida bokk, mooy Abu Ubayda. Waaw, ba tey Pakistan ak ñetti fan yi nag moom Pakistan rek moo xew. Xatilan bi fi bi infijaarin bi maxatati qatar fi Koyen jaawal jeesal tahriru bolusu yatabanna al masuliya qutila ma la yaqil an 24 shakhsa wa usiba 53 akharina fi hamlati intihariya waqaa bi maxata xitar fi madinati Koyenta xaasima Bolos sabaha yawm. Te tey suba la am. Wa qaala Muhammad Bolos qaid hamla surta inna al infijar waqa fi maxatati sikak al hadidi hindama kana rukab qatar Jafar Sari ala fi intisar xitar wa samala dahaya wa isabatu junud madaniyin. Ay nit daal faatu nañ, ay ñu ami gaañu gaañu ci benn terre, mooy ab terrain ci waa Jaysal Xadal tamit ñoom nee nañ déclaré nañ ñoo ko moom, ñoo ko def. Lu néew lu mu néew néew lu mat 24 nit faatu nañ ci, ñu gaañ ci lu mat 52 nit 53 nit bokk fi xamalat intixaar ci jëfi xaru joo xamante si mooy POMECAS, mooy ñi nga intixaar yooyu ni ñuy def ñëw rek indi ab yor benn xubuwan naasifa wala benn xisaab naasifa daal di attaque, daal di ànd ak moom tàkk. Loolu mooy xamalat intixaar. Waqa fi maqatat ci gaaru benn teer boo xamante ni si mi ngi nekk ci dëkk bu tudd Koyenta, si foofu nag mooy capital waa Bolos. Loolu mi ngi am tey. Ki nga xamante ne si mooy Mouhamed Bolos nga xam ne mooy yor, mooy porte-parole police yi wàllu sorta bi yor foofu noonu daal nee na infijaar bi mi ngi am ci gaar bi secteur Hadid boo jamono joo xamante ne si nit ñi nga xam ñi waroon war a naw dugg si teer bi ñu ngi taxaw di xaar teer bi ak si pour ñu départ. Jamono jooju lañ ñëw, ñi si gaañu nag nee na ay civil gaañu nañ ci ak ay militaire. Jamono jooju nag ñi nga xam ne waa Jaysal Xadar ñoom xaaruñu wax ji sedd, ñoom daal di Jiyandan Bolosi da déclaré ni ñoom affaire yi ñoo ko def. Mu ñëw ala na mutaxaddi bis muy Jaysh Tahrir Bolosi bala ki nga xam ne mooy seen porte-parole di Jiyandan Bolosi an musul daan xujjoom xaa ilan, moom mi nga xamante ne si mooy Jiyandan Bolosi daal déclaré na ni ak loolu ñoo ko def, wax ni innal faidi Muhammad Liwa, koo xamante ne si moo tudd Faidi Muhammad Liwa al Majid nafasal xamaliya, moom moo def affaire bi, mooy intixaar yi boobu Faidi Muhammad Ijaad la tudd. Nee na jëf jooju nag mu ngi ci ñu ngi ciblé woon ay militaires yoo xamante ne si dañoo jóge woon ci seen école militaire bu Iran boo xam ne dafa entraîné ji foofu ba war a génn war a ñibbisiwaat ci biir dëkk dëkku Iran bi. Nee na ñoom ñoo taxoon ñu def affaire yooyu. Mouhamed Aïda wax na ni nag si kanam tuuti dinañ def beneen déclaration boo xam ne mooy gën a doon, mooy gën a yaatu, wax ak presse bi, leeral leen jëf ji, ñaata nit lañ ca rey ak nanga ak nu mu demee ak ki ko def ak ban objectif lañ amee ci jëf jooju. Mouhamed Ajindan Bolus mi nag mooy war ñi fet kii mooy porte-parole waa xaraka bii di balaa keleen na nga xam te mooy Jawharan Bolos yi, mooy Porte-parole ci ñi nga xam ñooy BLF. Waaw, ñaari xaraka lañ, mais bolos bolos yi lañ ñoom ñëpp. Ñii nag dañu nekk Pakistan, ñii nekk Iran. Léeg dañu àndandoo dem attaqué Pakistan, léeg dañu àndandoo ñëw attaqué Iran, mais nag teewul ñaari porte-parole yu wuute lañ am. Mais en tout cas ñoom ñëpp si diggante boobu lañ nekk rek, diggante Iran ak Pakistan. Ñoom ñi nag daanaka laalewuñu yeneen xaraka yi nga xamante ne si comme ay Daesh ak Al-Qaïda ak yeneen xaraka yooyu noonu. Mohamed Bolosi mii mu wax fii nag bokkut ak Mohamed Bolosi mi bokk ci xaraka bi di Daesh. Mohamed Bolosi mi ci Iran la bokk, ci seen police yi la, parce que mooy seen porte-parole bi. Am na ku ñu wax Mohamed Bolosi moo xamante ne si ci xaraka bi la bokk. Am na ku ñu Ali Bolosi, ci seen kibaaru xaada yi la bokk. Xam na ne turi ñooy daje rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa axbaarul alam bi loxatil arabiyya. Sang yi ak saada yi, ñu ngi leen ziar. Oustaz Sow, dégg naa la nga def ci Trump, ndeysaan, jàngat yu am solo. Ak saa yi moom may ñëw rek nelaw, moo tax sama tànk jaru ci groupe bi. Maa ngi siyaare gars yi ci groupe bi yëpp nag. Oustaz Touré al jaro fii ba fellu na la, jàngat ci jàngat yu am solo. Maa ngi teel waaye mun ma dugg, damay sonn rek, loolu moo tax. Mais en tout cas ñu ngi leen siyaare bu baax a baax, di rafetlu taxawaay yi, am na solo bu baax a baax. Oustaz, kon tey ñu ñëw ci information yi nga xam ne moom la ñu am ci ay bés gi. Daanaka fi mu toll nii nag, pour ma mën a am côté affaire jihadiste yeeg yooyu noonu, seen information ci suur bi day xaw di jafe defa, parce que sa waaji dama génne groupe yu bari ma bokkoon, dañ ma génne saa bi xam yoo xam ne sama numéro bi xamul demee noonu. Moo tax en tout cas léegi ay 3 jours yooyu nga koy mën a am. Moo tax des fois pour nga mën di ko topp tout le temps du yomb. En tout cas tey dañ koy commencé kon Congo, République démocratique bu Congo ak waa mouvement M23. Buñ paree dem Mali ak jàppante yi am foofu noonu si diggante xaraka bi di Nusrat Islam Muslimina ak yeneen xaraka yi nekk foofu yëpp. Buñ paree dinañ jaar Éthiopie, am na ay jàppante yu am ci diggante waa Fona ak ñooñu nga xamante ne si ñooy fippukat ya seen diggante. Buñ paree dinañ jaar Syrie, fekk fa am Mohamed Jolani ak ñi waa Daesh ak Xuwaat Suuriya démocratie. Am na ay jàppante yu bare bari yu fa xew fan yi. Benn Myanmar tamit diggante waa AA yi ak ñi di waa PDF, ba tey ña ngay xëy di jàppante ñoom it, ay coow dox na seen diggante. Ba tey fii tamit dinañ fa ñëw Pakistan, ñi nga xam ne ñooy waa BLF, ñooy waa BAL ak waa ñeneen ñi nga xam ñoo tudd BIF, ñoom it am nañ ay jàppante seen diggante Iran ak Pakistan. Temps yi di ngeen dégg taxaluf boo xam ne mu ngi am ci diggante Pakistan ak Iran. Pakistan ak Iran, loolu moo ko waral pour xeex ñooñu. Hind démb waxoon na leen keroog semaine bi attaqué yoo xamante ni si ñii di waa PDF ñoo ko fa ñoo ko def, waa PAF ñoo ko defoon, attaqué Inde, ndax ñoom ñooy attaqué woon Inde, waaye Inde da leen a gagné woon ci attaqué yooyu nag, ndax ba ray leen jàpp si ñoom. Attaqué nañ, defaat nañ benn attaque contre attaque. Dinañ ñëw ci Éthiopie tamit, fii Somalie, fekk fa ki nga xamante ne si mooy Abu Ubayda Mohamed Diri ak ki nga Fouad Mohamed Khalaf ak kibaaru xaada yi nga xamante ne si ca Yaman agsi nañ jóge ñi ñu wax xam ci ay saudi, ay saoudien lañ, nga xam ne nationalité saoudien lañ yor, ak bayaan bi nga xamante ne CENTCOM def na ko, muy xuwaatu Amérique bi ne si Sarq Awsat bi, ci diggante nga xam ne nee na lu mat 95 attaque def na ko ci Sarq Awsat bi ci diggante weer yi jàll, lu mu si am ci ay résultat ci diggante ñi nga xam ne waa Daesh. Dinañ ci ñëw tamit. Ba tey attaques yi am Mali daal moom lañ foofu daal, en tout cas moo fi amaguñ ci information yi lu ko war a jeexal. Ñu ngi siyaare sang si ci groupe bi yëpp rek, Oustaz Issey.
Tey Myanmar coow laa ngay woy di bëriwaat, attaque yoo xamante si am na fa daal. Ñi nga xamante si ñoo jàmbat, ñoo def kii bi di ko joytu, mooy ñi nga xamante si ñooy waa Jaysa Tahrir Bolosi ak ñoom Xataawula, ñu koy wax moo Xaamira Janubi, Abu Xaamira Janubi. Neneen daal lu mat 60 Rohingya ñu si ëpp rey nañ leen. Ñu dëpp si ñi ñu rey noonu nag ay jigéen lañ ak i xale, ci attaque yoo xam ne tailleur bi doon tailleur ab drone moo ko def. Drone boobu nag ñi ko def nga xam ne ñoo leen rey, ñoo ko attaqué, mooy ñi wooye AA mooy Rohingya yi ci jasira bu xam te si mu tudd Jaaliya. Ñoo ñi nga xamante ne si nag ña nga foofee sa frontière Pakistan ba ak Bangladesh, ay daw làqu lañ. Ab drone moo leen fekk ci seen xayma ya, attaqué leen. Ñi si ëpp nag ay jigéen lañ ak ay xale yu ndaw. Naanaka daal duñ ay nit ñu yore ngànnaay, duñu xeex, loolu lañ wax. Nee nañ ñii nag mooy jëmmi nit ñi nga xamante ni si xukuma bu Pakistan bi jëlee woon na leen seen dëkk lu ma 3 weer, dàq na leen fañ dëkkoon ba nga xam ni ay nit ñuy daw làqu lañ. Waaw, loolu doy mu topp leen fa di leen attaqué. Ba tey tamit des ñi nga xamante ni ñooy Xisabaat Jokar ak ñi nga xamante ni ñooy Difaa Sabi, ñooy PDF, Nee nañ daal ginnaaw loolu mu amee, rëbb nañ kenn ci kibaaru xaare yi nga xam ne moo leen tuumaal ni jëf jooju moo ko jiite woon, nga xam ne benn dubaat la, dabet la woon ci dubaat yi jees majlis watani boobu. Nee nañ daal tegal nañ ko ndëgg sarax ba mujjee koo yoot ba jàpp ko ba lottal ko, ginnaaw jëf ju ñaaw yooyu nga xam ne nee nañ jëf na ko ci xale yi ak jigéen yi ak màggat yi nekk ca dëkk boobee ci daw làq yooyee, ndax da leen bombardé ci ab drone daal fayu nañ ci moom ginnaaw bu mu jëfee jëf jooju.